Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci Moustapha xayru xalqullaahi, noo ngi leen di nuyu fii ngi leen baaxoo nuyoo ci Samadiyya TV, ki émission bi ñu wax Manaahilu Saafiya. Di giital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam lool te wéral ko. Di nuyu bu baax Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo woote mbooloo mi tey jële leen ngir rek woo yëkkati kalimatullaahi ak suufeel ak neen ak wone ku tedd ki ak tax ñu gën koo wóolu, gën koo gëm, gën koo doyloo. Loolu rek lay taxaw di ko jéem di def ci mbooloo mi, bëgg ñëpp jariñu. Noo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal yàgg noo jiite te yàgg topp ci moom, te li nga xam ne moom la ci yéene lépp Yàlla may nu ñun ñëpp ñu jariñoo ko ci barke Serigne Touba. Du nuyu bu baax ala Baye Serigne Mbaye mi, Baye Serigne Samb mi nga xam ne itam moom la ñu boole liggéey bi. Di nuyu nag auditeurs yëpp, ginnaaw bu nuyoo ay imay ni ci biir mbooloo mi, asaatiis yi ak kilifa yëpp. Parce que yéene dellu waxtaan rek ci sunu jàmbaar ji nga xam ne di ko waxtaane fu nu toll dafa war, ndax ataxaddu an nixmatallahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaane xéewali Yàlla yum la xéewale ak wedd Yàlla la, ñàkk ko waxtaane itam ak ñàkk ko waxtaane xéewali Yàlla yum la xéewale ak sant Yàlla la waxtaane ko, waaye ñàkk ko waxtaane ak wedd Yàlla la. Loolu tax na ba fu nu toll ñu war di ko waxtaane. Te Cheikh Sidiya Baba dafa wax ne Seexu Ahmad nixmatun awlaha si xalaa'iq kullaha mawlaha, wax ne Serigne Touba xéewalu Yàlla gu mu xéewalam bi daafoon yépp la, ayatan min ayaatihi, mu doon kéemaan nag ci kéemaanam yi. Kon loolu war na tax fu nu toll ñu di ko waxtaane, te ñu xam ne rek tey bëggoon nañ waxtaan rek ci lenn ci mag ñi, wax yi nu wax jëme ko ci moom, ndax day war fu nu toll rek di ko waxtaane moom. Nangu naa ki làmmiñu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mu ne bëgg Serigne Touba ba sopp ko tey jëf ci moom te foo toll di ko waxtaane muy dëgg-dëgg murit. Kon nun dañoo war rek fu nu toll ñu di ko waxtaane. Mag ñi ma bëgg a waxtaan ci ñoom nag tey, xam naa dana kéemaane lool, ndax dama ko bëgg a def benn bayiti wolof ak bayiti arab, muy Cheikh Samba Diarra Mbaye. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ak ñëwam jamono lu nu programme la woon ci azal, Yàlla waajaloon ko ngir mu ñëw xettali ci xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëw daraja ji nga xam ne moom la dagale lépp ci boppam. Laysa bi mustankiri an yajalal aalama fi waahidin, loolu Abu Nuwaas ko waxoon. Dagale gi Yàlla nar dagale lépp ci moom, muy daraja jooju nga xam ne ñëpp xam nañ ne ku Yàlla dimbaligut jafe na nga dagale mboolem li taxoon ci gaa yu baax yëpp ci seeni nattu ak seeni cër. Te loolu lii la Yàlla dogal ci Serigne Touba mi bi mu feeñee, mooy lépp lépp ngi ci biiram te dara génn ko. Loolu nag kon képp ku ne war na ci mën a gis boppam, xam ne lépp ñëpp lu ne ku ne la moom Serigne Touba. Keroog bi mu daataan feeñ rek muy ama sharaha, fekk na tubaab yi dageloo waxtaan abolir esclavage, ndax ñëw jamonoom dafa waru woon a fekk nit ku ñuul ñu di ko jaay ak jënd. Dimbali gi mu nar a dimbali ci mbooloo mi tax na bi mu daataan feeñ loolu ñoom ban koy def danoo dageloo abolir esclavage bi, waaye booba du sax pexe yi nit ñu ñuul ñi ak seen kàttan moo yeggoon ci mën a bañ loola déedéet. Waaye booba kii di mën a feeñ muy Serigne Touba wërta feeñ fekk ñuy jaay nit ku ñuul ci kaw suuf. Waaw, moo tax di xam ne yëf yi ay programme la. Samba Diarra dafa wax ne yow ma alastu naka laaj nu ne ko waaw te di fi xaaj, booba la door ne nan waaj te dal nu fay yenn yenam. Sunu yeneen moo njëkk a waaw, naka ne waaw nu daal ne waaw, soppe ki bañ ku ne ne waaw tey dégluwaati ndigalam. Loola mooy lan?
Keroog bi Yàlla dagalee ruu yëpp ñuy ay ruu, mu ne alastu bi rabbikum, te ajaaba bi balaa yow ma alastu awala xabla zawi takallumi rasulullahi sallallahu taala wa sallam, sunu soppe ñun ñëpp, soppe Sëriñ Tuubaa, sunu yaakaar ci ki tax Yàlla bind mbindeef yi, njëkk wax balaa wa kullu ajaaba bi sawaab la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na ñëpp xam ne réponse bii ku ko wuuteeg moom rek da nga am kersa. Ñëpp nangu xam ne lii rek mooy tontu tey jii lii ñu war a tontu. Ñu xam ñun ñëpp ne mooy sunu kilifa, mooy sunu sëriñ, mooy sunu royukaay. Ñëpp ne balaa. Keroog Cheikh Samba Diarra nee na sunu borom keroog booba la door ne nanu waaj daal du nu fay yenn yenam. Sunu yeneen moo njëkke waaw, naka ne waaw, nu daal ne waaw, soppeki bañ ku ne ne waaw, tey dégluwaati ndigalam. Luy jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal. Am na keroog ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam. Loolu la Samba Diarra wax, mbay wax. Yoneen yi booba lañu woon, yoneen booba la jiitu woon kanam, ñu nekk kanam booba la woon. Booba la Cheikh metteelu woon murid yi, booba la nu am. Keroog nee na la Serigne Touba kaala woon, keroog la ko Yàlla def kilifa gii mu doon. Murid yi nee na booba la nu am. Booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, baax gii fi tey booba la woon. Lu nekk nit ne nag njëkkam. Nee na baaxu keroog koy law ba tey, bonu keroog itam du moy la woon, keroog ngay wéy di wéy, lu ne di teeri fa mu jëm. Nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kàttanam. Cheikh Samba Diarra Mbaye, xam ngeen ne loolu muy wax, nee na yow ma alastu ba fi tey mosula tàggoog dinu moy, dinu may moom Serigne Touba, di fay ay di dàqe mooy ci leeri mbóoti ragal Yàllaam, di dugal sunu mbóot ci mbóotam, di ñu dàqal li ñuy ragal, di ñu ñoddi li ñu bëgg. Nee na keroog la Serigne Touba gañe woon, booba it la waayam falu woon, baax gi fi tey booba la woon, lu nekk nit ne nag njëkkam. Kon programme la boo xam ne li tax muy wax ne ku aju ci mën a gën ku dul moom. Te Samba Diarra Mbaye boo gisee woyam yi ma di ko wax, Yàlla daa dogal ba mu koy wax Serigne Touba ma ngi nekk ci kaw suuf, te danaan ko woo mu di ko way ci biir keesam ya. Wana ko soxnaam ya mel na ne mag ñi wax na ne moom rek lan daan gis Serigne Touba daan ko fa dugal, mu di ko woy, soxna yi di génne seen takkaay yi ak seen yére yi di ko xëpp, sëriñ bi di ko xëpp ay mbuus ay ngordu di ko may. Kooku wax ne bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax waxande laa rek moom tëji wax saa yi ma tijjee may làmmiñam. Ba mu koy wax booba sëriñ baa ngi fi, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Loolu lay wax ne ku Yàlla woon boppam mu gis, ku Yàlla yiir boppam du gis, ñii di ko gis ñëw duñ ko gis, mooy ñi ko réer ak ñi ko xam. Kon xam gi ab cër la, Yàllaay won boppam nit mu mën koo gis. Du caagi nag ay calcul, ku calcul Yàlla échec, Yàlla am xel jotu ko. Bu doon xel rek xam ngeen ne tubaab yi ñoo ñuy ëpp ab gis-gis ci Serigne Touba, ñoo ñuy ëpp ab gis-gis ci Yàlla. Am xel defe naa ne ba tey jii ki seeni xel la ñuy bokk di jariñu ñun ñëpp ba fi ñu toll. Ñoo ngi góorgóorlu baax nag ñun africains yi, waaye xam ngeen ne bu doon xel rek kon tubaab bii ñooy nekk ci sunu kanam ci wàllu Yàlla. Waaye Yàlla am xel jotu ko. Yàlla mooy won boppam nit mu gis ko, mooy yiir boppam nit ba du ko gisit. Bu leen di siis nag la wax moom Samba Diarra, bu leen añaan, buur Yàlla yaana nan ko ñaan, kañaan dafay soppiku jaan mat lu géeful mat matam. Nga leeku leen, añaane leen, kañaan na ngay xëy jublu leen di wuute ju farda du leen defi feneen dëkk feneen palam palam. Loolu mooy lan ku sëriñ bi tedd ki ñëw di ngëneelal Yàlla loo xam ne ku jàpp ci moom mucc raw fii ak fanu jëm. Cheikh Ibrahima Diop almasari yu moom it bëgg naa maa barkeelu ay bayitam, nga xam ne dafa wax ne man laa sa xaqan bihi taatihi arbaxatun fawzun wa kufrun wa ridwanun wa astaaru wa zayalatu min al ahdaay arbaxatun suun dalalun wa ixwaun wa qaraaru. Muy wax ne képp ku jàpp ci Serigne Touba rek taqali ko ngoog bànneex bakkan li muy yàq nit, saytaane bànneex àdduna ak bakkan, lépp lu muy def nit di ko yàqal rek, yow Yàlla musal na la ca loola, ci suun ak dalaal ak ixwa ak qaraar, muy réer ak bew ak yàqu ak lori àdduna ba ayu alaxira. Nee na ko aju ci moom mucc nga ci. Wa zailatu min al ahdaai arbaxatun suun dalaalu ixwaun wa qaraaru. Nee na ku ko jàppi nag fawzun wa xufrun wa ridwaanun Wa astaaru, Yàlla dana la taxalee ak texe àdduna ak alaxira. Fawzun wa xofrun, ak njëggalu Yàlla, wa ridwaan, ak ngërëmal Yàlla, wa astaaru, ak sutura. Moo tax mu ne ko moom Samba Diarra Mbaye, képp ku ko gis nag di palamtu, te moom mu woote ne Yàlla nee na maay seen muccukaay, Yàlla nee na ma xamal leen ne maay rawukaay, képp ku nar a mucc wala nga nar a raw, na nga ñëw jébbal ma sa bopp àdduna ak alaxira. Dinaa dox sa digganteeg lépp looy ragal fii ci àdduna ak alaxira ga nga jëm. Dinaa la taqaleeg rahmaani rahim yi, xéewal Yàlla àdduna ak yu alaxira. Te xultu bay na ko bay na seytaan rajim yi, képp ku ma jox sa bopp dinaa dox sa digganteeg seytaane mi ngeen ragal. Xam ngeen ne seytaane ñun ñëpp koy bokk di muslu, waaye moom mi ñuy muslu ragal ko ñun ñëpp, Yàlla nañ ko defum noon, noon bu mag boobu yi ku tedd kii Yàlla teg suñu kanam ngir mu làq nu suñu digganteeg moom. Moom day daa wax ne moom nin koy musloo moom seytaane, di ko ni wattoo, di ko ne dawe, nu ko raw la koy musloo moom Serigne Touba, nu ko raw la koy wattoo moom Serigne Touba, nu ko raw la koy dawe moom Serigne Touba. Kon xam ngeen ne kooku mooy làqukaay bi, waaye ku la gën a ragal li lay dàq, bu nee mën na laa làqit, kaay ñu ànd daw rek lay firi, bu ma rawee nga raw. Waaye ka leen di dàq bu leen dàppee itam day multiplier ay problème rek. Waaye na ngeen xam ne kii nga xam ne seytaane yi ñu mu wute jëm fu mu jublu, képp ku làqu ci moom mucc ki lépp luy seytaane àdduna ak alaaxira. Li kulli man biye taxalaqan najaa min kërëri dunya wa fi yawmi najaa. Sëñ Tuubaa day wax ci wakaana axan alaynaa nasrul mu'miniina, di wax ne moom na Yàlla musal nanu mina sayaatini fa sukkur yasmaha. Yow Yàlla maa ngi lay sant cant goo xam ne najjayta kulla man ta'allaqa biya mina sayaatini, lépp luy seytaane rek Yàlla musal na ci képp ku aju ci man. Loolu war naa tax képp ku am fulla day ñëw jàpp ci moom te bañ koo palamtu leneen, di gute jub farda du leen di dëkk feneen palam-palam wóor, jafandu leen la wax tey dëgëral, bu leen yolomal kuy dëgëral, bu leen ko ne yolomalit, ndax ku yolomal daal di yolom. Samba Diarra loolu la wax, ka la gënal ki la gënal moo la gënal ki la gënal, ka la gënal ki la gënal moo mat a xam moo mat a am. Nee na sëriñ bi gën ki nu gënal moo nu gënal ki nu gënal, te moom mi gën ki nu gënal am ko moo nuy may yaram. Dafa wax ne li nu gënal mooy sunu bopp, ku ne sa bopp la gënal, ku mu doon koy topp rek sa njariñu bopp tax nga di ko topp, sa bopp tax ngay daw di wuti ko làqu, sa bopp tax ngay liggéey li ngay liggéeyal Yàlla muy jëm ci sa bopp. Yàlla da ko defal loo xam ne sa jëfi bopp joo jëfal sa bopp mun la koo may. Muy li Sëriñ Tuubaa wax ne ku ma defal loo mën ma defal la loo mënut. Looloo tax ñu jox ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, di ko liggéeyal lu nu mën ak lu nu mënut, ñu di ko jéem ci moom ngir lim nu dikk lu nu mënut la nu dikk. Loolu xam ko lu am solo la. Nit ñi dañoo war a xam ne sëriñ bi waxam yooyu des ko war a jàngat te di ko jàpp te di ko jariñoo. Waaye nit di murit ba noppi wëlbatiku joxe sa bopp ba noppi bëgg yaakaaraat sa bopp, loolu bokk na ci problème yi dal ñu baree bari ci yoon wi. Waaye képp ku ko jox sa bopp te nekkal ko day mu defal la loo mënut moom Serigne Touba. Kon li nu man la nu jébbal Serigne Touba muy sunu lépp, jënde ko la nu Serigne Touba mënal. Man manu sëriñ bi leen jënde li nu man, waaye kenn wërta jël man-manam ci noonu dee ci ko yaakaaraat. Ginnaaw bu nu joxee sunu lépp Serigne Touba, nanu jël sunu bopp jox ko te nekkal ko te fas ko yéene liggéeyal te yaakaar ko. Te moom day yaakaar la joo xam ne nee na du tas mukk. Képp ku ma yaakaar inaat bàyyi laa yaqirun yawma yudduha kullu unaasin bi imaamihim. Nee na keroog bu Yàlla àtte ñëpp ci seen njiit, ña ma fi yaakaaroon dañ leen fay ñee, waaye duñ fa ñee kenn, kenn kenn duñ ko fa ñee. Kon loolu war naa tax ñun ñëpp, te nee na lim nu digit képp kuy jeexal du ko dige. Ñun nag ba nu dalee jàng ba tey ci lislaam, ci nitu Yàlla yi, li ñuy wax nii dafa booy noppi nit ñi ba nu defe ne lu mat xalaat la, waaye lu mat di xalaat fu nu toll la. Kenn musta dig nit ñi seen ginnaaw bakkan lu dul kaay leen ñu ànd li ma ne ñu ne ci boo liggéey lu ñu bokk gis ñu bokk gis. Waaye moom day dafa wax ne kenn du leen ñeme ba di leen laal, kaay leen ma làq leen. Kon nan ko jox suñu bopp, jafandu tey dëgëral te bañ a yolom, ndax ku yolomal daal di yolom. Li Samba Diarra wax, sëriñ bi gën ki ma gënal moo ma gënal ki ma gënal, te moom mi gën ki ma gënal am ko moo may may yoram. Kenn ku nekk ñun am ko rek war a doon sa yitte, ndax sa bopp moom amatoo ko.
Nit lu mu jaay moomatu ko, li mu jënde boppam muy sëriñ bi, loolu lañ war a am. Ak lekk loxol sëñ bi, li suñu yoxo moo ko moom. Day wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Nee na murid mooy koo xam ne kenn moomu ko ku dul man Sëriñ Tuubaa, te moomu dara, lu moom maa ko moom. Moo tax Samba Diarra dafa xam ne jaayante naa ak moom ba matal bitee ki biir, ku ma ci tal mooma ba kenn du ma lëjël, xol bi la fa joxub xolam. Loolu la ku nekk war a góorgóorlu ci ñun, fexe ba sa xol bii nga def ko ci xolam boobu nga xam ne day jël suñu biir def ci biiram, di raxas di fóot ni jigéen di dem fi malaan mu tilim, na mu ko waxee ci oxal bu kaa u fóot ba mu set, nga xam ne nafaxana fi shahadati wal xaybi, danay sëriñ bu mat sëriñ nafaxaka fi shahadati wal xaybi, da lay jariñ boo nekkee ci jotaayam, boo nekkee ba Amérique wala Italie wala foo mën a nekk ci biir suuf, mu mën la faa fekk jariñ la. Nee na moom sëriñ bi wa nafaaka fi shahadati wal xaybi wa yutahiru sirraka bi sirrihi min al aybi, day jël sa mbóoti dugal ci biir mbóotam di fóot. Moom la Seex Samba Diarra wax noonu ne keroog yow ma alastu la ba tey la xàmmee ay turi taalibeem, xam seeni ndey, xam seeni baay, xam ni nu magantee, xam ñiy topp ak ñi ñuy topp. Yooyu Samba Diarra dafa wax ne nan ko doyloo sunu ginnaaw bakkan te bana doyloo sunu bopp. Def leen ne man dama ne man labbayka Bamba maa ngi man fukki barab ma tekke benn fu nu fi tollu maa la gëm. Barab yooyu Cheikh Samba Diarra Mbaye di gëm Serigne Touba, foofee la Serigne sépp waxoon ne fa leen yem ak seeni taalibe. Moom fukki barab yi muy bëgg a wax, moom day moom rekk fa ma sa jël engagement ne ñëw leen tey ak ëllëg. Moo tax ñu jox ko sunu bopp àdduna ak alaaxira. Waaye ku dul moom àdduna ji nga daa ànd ak nit, nan góorgóorlu, bu nu muccee bokk mucc, bu nu jariñoo bokk jariñoo, ngay roy ci moom. Waaye moom mii nag dañ koo jébbal sunu lépp àdduna ak alaaxira, jënd ko lam nu mënal tam mënal nu fa lépp nag. Ndax moom day wali alil mawta raaxatan la wax, na nga def dee muy sunu noflaay. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ku dee noppale mbaa nga noppalu. Dee noppale nag mooy koo xam ne dangaa nekkoon sonal nit ñi, amee leen ay àq, ak ni Yàlla mën a contrôler ay àq, ak ni àq sewe, ak ni àq di ñàkk a dugg àjjana, ni bàkkaar di ñàkk a dugg àjjana, ni bor di ñàkk a dugg àjjana. Ku amee nit bor dana dagale saw yiwu teg ko, jël borom ya nga ko amee génne ko ca jox ko, bu sa yiw ya ngay fee àq ya nga amee jeexee te say bor jeexut, danañ jël seeni bàkkaar dolli ko ci say bàkkaar. Al muflisuuna ñu sisir ñooñu nga xam ne yaxsibuuna annahum yaxsinuuna sun'a, bu ñuy dikk yawmal xiyaam dañuy foog ni ñoo ëpp yu ñëpp, te bu ñu paree dañuy perte ba mel ne ñoo gën a ñàkk ña amul woon dara. Loolee moo tax Samba Diarra ne nan ko def ni mu def Serigne Touba, ndax dee di sa noflaay, doo deewaale bor, doo deewaale àq, doo deewaale bàkkaar. Sëriñ bi nag boo déggee muy wax faaraxu daari ni aw saara, képp ku ma siyaare wala nga liggéeyal ma, Yàlla na nga ko musal te musal ko te mu teggale ko bàkkaar yi àdduna ak yu àllaaxira. Ndax bàkkaar ku ko yor da nga taxaw pencum Yàlla, ñu wàcce jant bi lakk sa lu bon nga doog a dugg àjjana, waaye lu bon du dugg àjjana. Yooyu ci sunu kanamu bakkan bii nag, képp ku xam la fa ne ak atte bi Yàlla baak mbiram yi na mu seware, billaahi bii Sëriñ Tuubaa woote booy dem doo yóbbaale say dàll. Waaye ñàkk xam rek ak di ñàkk saytaane bari doole gum bari doole ak wor gum mën a wor moo tax ñuy jublu ci leneen. Waaye dafa ne law xalima naas maa huna la baadalu ila talabihi walakin lama jahilu talabu xayruhu. Nee na nit ñi day ñun xamoon li fi man, ñoom ñëppay daw doon ay taalibe di ko sàkku. Waaye nee na ñàkk koo xam rek a tax ñuy daw jëm ci leneen. Ñun nag Yàlla kaccal nu ci te Yàlla nu ci Yàlla gën a musal. Seex Samba Diarra daf ko wax ne ko fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tollu maa la gëm. Bakkan su dee tàggoo di waaj, saafara daj ak i gàllaaj, soppe bi yow lan fa laaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buur dee xar-xarli di badal, malaaka aksi di bégal, soppe bi yow lanu àndal, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru rocc ko ba naaw jëm asamaan joxe ginnaaw, soppe bi yow lanu fa laaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Bu ñaari gaal yi ne jaleñ wala ñu rob ba dem romaan ni jaas du nit du rab, soppe bi yow lanu fa gëm, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu ñaari gaa ngi ne jaleñ di laaj neex nga ne jaleñ, bégal nu mbég moom dootu dañ, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu nu dekkee ba fay jëm bayti àdduna doo di wëy, keroog a tax nga doy nu tey, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu ñuy taxaw te kenn nan du fa riis tànkam te kenn du fa lu dul lu mu ne kun, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog nga xam ne kenn du wax ku dul Yàlla wax loo wut, kay wax loo cëri nit ñi, noppiloo seen làmm yi, ndaxte mu ala fa wa tukallimu aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuuna. Ba keroog boobee Samba Diarra bu téere du di rot ci yaari wet ci nit ñi mel ne tan yuy dal, kenn du réeré benn, Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Bu ñuy teral man da xëy ñee seeni yiw mat, ñu gañe ñee, ñi gañe ñee, ñu gañe ñee, ñu gañe leen fa, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nga xam ne day wane rek bu ñuy peese jëf yi ak bu téere yi dee rot bi yi jóge ndeyjoor yi jóge càmmoñ. Nga xam ne Malik Ibnu Dinaar, nitu Yàlla ku mag kooku, mas naa génn di dox, nees bi wàcc rek, muy xool weexaayu nees bi di xalaat yow ma lakk ba téere yi noonu muy naawe di dikkal nit ñi, ñii seeni téere dikka ndeyjoor, ñii di seeni téere dikka càmmoñ, ñii seeni téere dikka war a asharim. Muy xool di xalaat loolu ba fanaan ci mbedd mi, te ma ngi génn booba ginnaaw bi mu jullee gee jëm ci bint bi di jënd di romb ci mbedd mi di xalaat bu ëllëgee moom ab téereem fu mu koy dikke. Malik Ibnu Dinaar xam ne dafa dem ci nitu Yàlla ku mag, dafa fanaan ci mbedd mi ndax di xalaat ëllëg moom ab téereem fan la koy dikke. Nga xam ne Yàlla ak sa barke ñoo la gëm ji keroog bu mbooloo ma ne ràcc di séddoo def ñaari pàcc, bisu keroog Yàlla nan la daj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nu daago dem Daaru Salaam di xëy di joxante salaam fu ne nu deeyaale salaam, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Soppe bi yii laa fas ba ñëw yaakaar ci Yàlla ak yow, texe gu sax du dañ ba faw, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Cheikh Samba Diarra man def leen ne man dama ne man labbayka Bamba maa ngi man fukki barab ñu tekke benn fu nu fa toll maa la gëm. Barab yooyu nga xam ne mboolem sëriñ si kenn mus ki jël benn engagement bu ñaari gaayee ne jaleñ mun ko rek nakir ñax nga ne jaleñ bégal nu mbég moom dootu dañ, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nga xam ne hada muridullahi laa yuxazabu kala wala azabu laa iqaabu. Murid la, kenn du iqaab, kenn du fóot, kenn du isaab, kenn du isaab. Ku mu ameel bor maay fay man Sëñ Bamba. Moo tax daana wax ne li ma leen dig nii de kuy jeexle du ko digge mukk. Nga xam ne Sëñ Daaru Asan moom it ndeysaan day wax ne bahrul buhur wàlluyullaahi ni amatul al faiqil asani Ibnu faiqil asani, bahrul buhuri waliyullaahi nixmatul nixmatihi al faiqil xasani faiqil xasani saakal xadiimu la si arju bi xurmatihi xaboola taw bi wa tatxiiri min darani. Mu ne saakal xadiimu, mu ne kooku mooy géeju géeji kilifa kilifa yi, xéewalu Yàlla gi, ki nga xam ne moo gën a rafetal ñëpp, gën leen a kawe rafetal, di doomi ku ñuy rafetal, surtout ci ñuy rafetal. Kooku mooy Xaadimu Rasuul mi nga xam ne ci ormaam lañu yaakaare ak di ko topp ak liggéeyal. Xuboola taw bii sama tuub gu sell ba xam ne wa tatxiiri mina darani, taq-taq yi nga xamante ni benn du ki dugg àjjana, mooy li ma ne jant bi la ñuy wàcc fóot seen lu bon ñu doog a dugg àjjana. Mu ne waxul waliyul aliyul murtada xidamen saaditin fadlu kulla xayri mun ka mini. Nee na mooy waliyul aliyu al murtada, moom la Yàlla jiital ci mboolem sang yi, moom la def muy kilifa ak sang yi, moo gën a kawe ñëpp, ëpp ngërëm ñëpp. Waxul murabbil muraqi qudwatil kubara man laa yujaarihi zu fadlin wa zu minani. Wa huwa murabbi muraqi xudwatil kubara man laa yujaarihi zu fadlin wa zu minani. Nee na mooy ki nga xam ne mooy defar bakkanu nit ki, raxas xol ba ba mu set, génn ci bépp jukko bu Yàlla ŋàññi, dindi ci moom rëy, dindi ci moom soxor, dindi ci moom kiñaan, dindi ci moom bañeen ak doomu aadama soxor. Almuraqi ba mu ndab la setee mu duy ba mu fees dell, di womat jëmale ci boromam ba yeggale ko ci boromam, mooy almuraqi.
Nee na kooku Sëriñ Tuubaa Xudwatul Kubra mooy womat bay mat ya yépp ci moom la ñuy dolli ko. Man laa yu jaarihi su fadlin wa zuminanin, amul kenn kuy bari ngëneel ban koy teg ci kanamu sëriñ bi muy dàqeek moom ci ngëneel wala ci xéewal. Moo tax Samba Jaara day wax ci wolofal yii di wax ne xasu jullit daganut, waaye kun koy tëkkaleel rek ka ko tëkkaleeg moom moo ko xaslu. Waaye Sëriñ Tuubaa man amruhu bittuxaa war sudi max adabin wal ilmi wal xelmi ma an nus ibaadi bu nii, moom mbiram yëpp nee banaahu tabax na ko, ay mbiram yëpp ma ngi ko tabax bi tuxaa ci ragal Yàlla ak njub ak teggin ak xam-xam ak lewet ak boole ki di laa biiram mbindeef yëpp. Loolu la yare mboolem ku mu am. Amul kenn ku mu am koo xam ne lu mu am nangu koo joxe ci yoonu Yàlla, ñu koy def ci Yàlla, di ko def ci bindeef yi ak lu ñëpp bokk. Fardun lahu kullu fardin saara muftaxiran wa huwa albaqa liqihi muqni ani xani samsun badat fi samaay xaqi taalixatan fanzahaqal baatilul maxruufu fi zamani. Samsun badat fi samaay xaqi, ba asamaan ni dëgg mooy jant bi ci Yàlla taal tey jii, taalixatan fanzaxat xul jaa al xaq wa zaaxal baatil al maaruuf fi zamani, mooy ku ñëpp xam ci àdduna si ne moo yëkkati dëgg ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg, suufeel ay neen ba ñëpp xam ne lii mooy neen. Ndax tubaab yi kat dañu doon bëgg a gëm loolu ñu dëgg te du dëgg rek, ñu naroon cee ne ba faatu, waaye nangun woon dëggu Yàlla gii ñu fésal ko teg ko ca kaw. Allahu akbar ji ñuy wax ñu dëggal ko, loolu nanguwun ko woon. Ñoom dañoo bëggoon a gëmloo lu bokkul ak li ñu Yàlla gëmloo. Kon nag kooku nga xamante ni ku naaru xuudan ka ay xaasin fa ay xasanaa fal yawma lam yabqa min nawmin wala wasanin, moom mu ne naw mi samay nelaw man Serigne Touba ilmi wa diini wa haadaati bihi salluhat bihi unnabi ahlu asimin wasani. Nee na danoo nekkoon di nelaw ñun ñëpp moonu yee. Kenn kuy nelaw wala ku gëmmentu woon ku ne nit ñi sëlëm nañ la yee la ba nga ne jar ngir moom day nee na ki jamonoom ji moom la Yàlla yee képp kuy nar a yeewu. Akrim bihi min imaamin muhtadin alamin maljal ibadi wa man jaahum min al fitani, muy ki nga xam ne ak woonan tedd nga am, muy aji jub ji nga xam mooy jubal képp ku jub, muy aji xam ji nga xam ne moo xamal képp ku xam. Maljal ibaadi tey wéeruwaay jaam ñi, wa man jaahum tey seen muccuwaay min al fitani ci bépp fitna. Badrun munirun walakin la afwulu lahu xaysun li mukrimin laysun li muhtahimi. Sëñ Daaru Asan dafay wax ne mooy le weeru badar wu weer wu leer wu badar wa di leer weer badar yu leere mooy seen badrul munir, walakin la afwulu la amul itam ak sox, xaysun li mukrimihi laysun li muhtahini, muy taw waame boo xamante ni ki tedd nga loxoom yi moo gën a tabe ak waame. Yaa waarisal Mustafa al Muxtaar fi xuluqin wa fil yaqiini wa fil ilmi abal xasani, mooy ki donn Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ca jukkoom yu tedd ya ko Yàlla doon tagge, ca yaqiinam jam amoon ci suñu borom ak xam-xamam ba, mooy ki ko donn ci moom. Xaadimu rasul amal xadimu fa inna Allaha naasiruhu nasran bihi yaxtalil islaamu wa diinu, mooy ki nga xam ne moo liggéey rasulullaay liggéey bu rëy bii nga xam ne keroog ba mu koy waajal te Yàlla dagale balaay anbiyaa yi bu fitnatul mursalina, daf ne Yàlla boo ma dimbalee ma jënd ko, Yàlla ne ko dinaa la dimbali. Moo tax mu ne amal xadimu fa inna Allaha naasiruhu nasran bihi yaxtali lislaamu wa diinu, mooy kii yëkkati diine ginnaaw ban ko takkee ñoñ ko tëj ko xaw koo mel ne lu ko bëgg a giimal ba mu nuru lu fay te fayut, tax du fay mukk. Yuridun an yutfa nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaba laa ilaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Lu nu mas a bañ bañ Yàlla bañee na ki Sëriñ Tuubaa bañam leeram gi fay. Kullul fadailu juz'un min fadailihi wa an mawaahibi kullu salaatini, kullul fadaili juz'un min fadailihi wa an mawaahibihi kullu salaatini. Moom seen Daaru Asan dafa wax ne mboolem ngëneel yu ñuy wax ci nit juz'un min fadailihi ab xaaj la ci ngëneeli Sëriñ Tuubaa, ndax moom day dafa dagale lépp ci moom, moom Yàlla. Moo tax ba kenn ku ne loo amoon rek baa nga koy gis ci ni di ko tagg ma ngi ci biir sëriñ bi. Man nangoo naa ki Cheikh Saalihu Mbàkke bis man rek Cheikh Sidaati Lo doomi sëñ Mor Lo ca Mbuur, mu di xaadir sant Sëriñ Saayu cant ku mag Mbuur, maa ko waxtaan ñu xëy ànd siyaar si sëriñ bi. Sëriñ bi keroog ke waxtaan ba mu koy bégal maa ngi koy xamal ne ko ñun murid yi ay tiijaan lanu, ñun murid yi ay xaadir lanu. Def nii ci dënnam ba ne ay tiijaan lanu, teg loxoom ci dënnam ne ay xaadir lanu. Man laaj ko ci samam xel ndax daana ma may ci mbaaxam ga su.
Su ma bëggee ma gën a leeral ci sama xel laay xalaat rek, Serigne Saliou daal di may tontu ke saasa, wallaahi lasim. Ma daal di koy laaj ne ko nun ko doone Mbàkke, loolu de bëggoon naa ko gën a xam. Mu ne ma Tijaan ak murit, Tijaan ak Xaadir mooy cosaanal yoonu murit te jógu ci, te jógu ci. Lii Serigne Saliou moo nu ko tontu keroog. Moo tax kullu fadailu juz'un min fadailihi. Ngëneelam yi, bépp ngëneel bu nit di naw ci nit di ko tagg rek, ab cër la ci biir ngëneeli sëriñ bi. Moo tax feneen fu mu ko feeñal it nga di ko fa yaakaar, ki yaakaar Sëriñ Tuubaa la bokk. Xam-xam lu jafe la, te nit buy wax tey wax ak nit ñu mel ne man toujours day jaaxle buy wax, ndax ngëneel lu mu feeñal ci nit boo ko fa toppee di ko fa yaakaar, Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, Sëriñ Tuubaa nga topp ci moom. Kullu salaatini, bépp buuru adduna it cër bu mu am sëriñ bee. Xam ngeen ne ñun ñëpp jàng na mu ne maa moom adduna ak alaaxira, malakani dunya axra samadu maa ngi doo lextaaru Muhammadu simaamul wara xasri la dallahi fi yaddi wa maa rumtu min maliki xaaribil andi simaamu sawil islaami fiha wa man abba mukosi fi dunya usila maal xisi. Képp koo xamee jiital gi ma Yàlla jiital seen kanam bañ na ko, day dee ànd ak toroxte gàcce rek, waaye man rek man maa leen di jariñ fii ci àdduna, maa leen di jariñ alaaxira. Wal yawmu billaahu yuhin man shaa wa fi xadin, ku Yàlla nar a dimbali tey ak ëllëg ci man la lay dimbalee. Sëñ Daaru Asan Njaay ne ko taajul afaadili, mooy taajul afaadili nooru atqiyaa i mahan kan sulon faati bi ajrillahi ma juru baabu nahimi siraatullahi rahmatuhu nuurul qulubi isaa hamad dayaa jiiru. Nee na moom mooy taajul afaadili, mooy nuuru atqiyaa i mahan kan sulon faati bi ajrillahi ma juru, mooy ki nga xam ne mooy ndam koppar fooru way ñàkk yépp, mooy ki nga xam ne mooy buntub xéewali Yàlla yi, mooy ki nga xam ne mooy siraatullahi, yoonu Yàlla wu jub wa jëm ci Yàlla. Ku bëgg a yegg ci Yàlla boo jaaree ci moom. Ataaniyallaahu baaba wala yamur bi baa ilaa bi mashiati rahmatuhu, mooy yërmande Yàlla ji nga xam ne 99 la jël jagleel ko boppam moom Yàlla, jël benn yërmande séddale nu ko ñun mbindeef yépp ñu ci yërëmante. Sëriñ Tuubaa yërmande ji toll noonu 99 ak benn noonu mu ëppante noonu la yore ci loxoom ba yërmande ji toll noonu. Rahmatullahi nuurul xulubi mooy leeral xol yi. Moo tax muy wax ne man uniiru xalba saaliki bi saahiri mu mubhami, dinaa leeral xol képp ku sóobu ki lu nëbb mbaale feeñ. Wasan jasa bi naasik bi man jalaaw ma fami kaw nie nooru saaliki. Kooko Isaa Hamad dayaa ji bu njàqare wala lëndëm tey daal di niit rek nga daal di xam foo jëm. Baxrul bu xóori mahan sadru suduri mahan badrul buduri nasrullahi mansuur. Baxrul buxuur, Sëñ Daaru Asan nee na mooy géeju géeji ñépp. Sadru suduri mooy dënnub dënn yi, badrul buduri mooy weeru wari, bi nasrillahi mansuuru mooy ki Yàlla dimbali te Yàlla dimbali ci moom képp ku Yàlla nar a dimbali. Moo tax mu ne wal yawma bii laahu yuhin man saahu wa fi qadin, tey jii nekk ëllëg gënu jëm tey képp ku Yàlla nar a dimbaleeti ci man la lay dimbalee man Serigne Touba. Bidayatuhu atxat nihayata xayrihi, ab tàmbaleem rek lu Sëñ Daaru Asan Njaay dafa wax ne day nihaayab ku mën a doon boo ko tegee ci bidaayab Serigne Touba ay ree la lay def. Waaw, képp ku mën a doon fa mu yem boo ko tegee ci kanamu sëriñ bi ak njëlbeenam nee na ay ree lay def. Saada tiflan waxasuhu laysa fiihi mayu sali bi sab'atil ahwaami, ba muy am juróom-ñaari at la sang mi def yépp moom Serigne Touba ci jaamu Yàlla goo xamante ni kenn kun mas a gis mu yenu li mu yenu woon ci bi muy am juróom-ñaari at nee na amul woon. Laysa fiihi man yusalli bi sab'atil ahwaam, koo xamante ni juróom-ñaari atam nga xam ne maandoom ga ak sellam ga. Cheikh Mor Anta Sali ànd naag Baay Xaali ma Jaxate Kala muy waxtaan ak moom ci Yàlla, boo ko benn xaddis mu ne ko addis bi de maa ngi koy doog a kii moom bu ko ma sañoon nga bindal ma ko. Mu ne ko sëñ moo sëñ Bamba mi demal na ko bind. Sëñ Bamba mu daal di koy damm xat bi mu wéeru woon benn bantu xat ci néeg bi mu nekkoon moom Baay Xaali ma Jaxate Kala sànni ko sëriñ bi, sëriñ bi mel ne sawara la ko sànni, ñuy ko bant bi wadd ci suuf mu raam ba ci wetam ne ko Baay Xaali damaa bëggoon nga may ma ma dem wuti bantu jëmb ndax moom laa gën a mën a binde. Baay Xaali ma Jaxate Kala booba fekk na ñi fi rawoon ci réew mi ca la bokk. Moo tax seen nihaaya bidaayatuhu atxat nihaayatu xayrihi, moom seen nihaaya ya Mooy ab bidaayam ba muy tuut tànk la ko def jëf ju toll noonu. Sëñ Mor Anta Sali lu mu wax, mu ne ko dane naa ko may muuti bant jëmb ndax moom la gën a mën a binde. Mu ne ko baaraamam bi mën na ci bind, waaye xatu jaambur bi nga damm te moomoo ko, moom la ko tedd ki mënta laal ak loxoom. Kon kooku yaakaar naa ne ñëpp war nañ koo sumil sàppo te xam ne Yàllaa ko sumil sàppo ak yonent bi ñoo ko teg foofu ci kennal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne baha rasulullahi kullal anbiya bi xidmati asra sinina bil xidam. Nee na liggéey boobu ma ko liggéeyal, bu ëllëgee moom lay puukare wu anbiya yi. Xam ngeen ne Moussa alayhi salaam yatam wa dóor gëm ko dóor ca baxru xalsum, mu toj def ñaari yoon, mu jël yatam rocc ñooña lapp. Sëñ Tuubaa nee na bu doon mooma ca xol yi la koy dóor, ñu ànd ak moom liggéeyal Yàlla, waaye du ko dóor ca géej ga labal leen. Borom saa nafin bi laa darar. Kookee nga xam ne incha ban ko pendre dafa jóge dem asamaan ba nëga ni ñu ne day del si. Sëriñ Tuubaa ñu pendre ko, malaaka yi mu xaraboon yi ñëw bëgg a faagaagal ñi koy pendre, mu ñaanal leen njekk ci Yàlla ba ne ko Rasulaay ne ko nee ko lu mu bëgg, mu ne ko xanaa di ko liggéey rek laa bëgg, bëgguma dara. Te booba ku fa masal ne da nga ne ko mucc ci lii ñu ma takk, gii ñu ma takk, fital gii ñu ma bëgg a fital. Waaye boobee ba seen pënd ba wuree, moom Serigne Touba noonu lan def Ibrahima sànni ko ci sawara wa, moom mu sànni ko ci sawara wu ëpp woowa baawu ni toll ci tàngaay. Noonee tax mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di bu ëllëgee baha rasulullahi kullal anbiya bi xidmati yi asra sinina bi xidam. Ñoo ne ñoom ñëpp 10 at yi ma ko liggéeyal noonu ke lay puukare woo anbiyaaw yooyu. Moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kan moo ci jaar nam ci jaare? Kenn ku nekk xam ne nii mu ci jaare ba nga cay jaar, moom jaar na ci jaarin wu gën a mat, wu gën a kennal Yàlla, wu gën a màggal, wu ko gën a xamle, wu ko gën a wone, wu gën a wone kàttanu Yàlla gi ak man-manam bi. Moo tax noonu yi ko doon jàpp ngir di weddi Yàlla, foofee leen toll di ko yaakaar Yàlla ci moom, ba di ko jox ay cadeau, di ko neexal, di ko ñaanloo. Muy wax ne laqad tabayyana lil ahdaaya kawni habibun liman yad'u bi Yàllaahu. Dem na ba mu leer leen ne man day soppeeb Yàlla laa, man Serigne Touba mi doon weddiloo Yàlla. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax ki kàddu gi, di ñaan mu fekk leen ci jàmm ni mu fi jógee ci jàmm, tey ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla defal nu ci waxtaane Serigne Touba li muy jëriñ, te ñun ñëpp ñu bokk ko jëriñoo. Neen su ngeen koy waxtaane sama mbaax gi, Yàlla liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne buñ ci duyee mul koog malakoot ba mu fees, dañ ko teg ci niiru saa yu ngeen ma di waxtaane, Yàlla day sotti xéewal yooyu ci seeni kaw ba ngeen di noppi, feeg noppiwu leen xéewal yooyu di wàcc seen kaw du siwet mukk. Kon noo ngi ñaan Yàlla fekk nu fekk ndimbalam ak yërmandeem ba nu sax ki di ko waxtaane, te luñ ci waxtaane mu dëppoog moom, lu dëppoog jëmmam ja. Xam naa mënuñu koo wax sax na mu ko dëppoog moom, waaye ñu def ko suñu kem kattan, tey ñaan mu mottali nu ko ci matam, te xam ne noonu leen mën a yem, waaye moom xamul fenn fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Kon noonu ñu am fu ñu yem, faaw fu ñu mën a yem rek la ñuy mën a yem. Lépp lu ci waaye dégg nag nga xam ne bu dëngee ci man rek la, waaye liñ ci jublu mooy jariñ képp ak wane ko tedd ki nga xam ne mooy njariñal bindeef yëpp. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, sëñ Muntaxa yàggal fi sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Khadir Mbàkke moom Sëriñ Saliou sama sëriñ ba, ak sëñ Cheikh magam ji ak rakkam yi bokkal sëñ Saliou yëpp, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne sëti sëriñ Tuubaa yi ak sa doomi Cheikh yëpp. Yàlla yàggal leen fi te kàttanal leen ba liggéey bi bañ a laal suuf yooyu sëñ Muntaxa di wax. Yàlla na nu ki kàttanal, dimbali nu ba nu koy yëkkati fu nu toll ba mu laal suuf mukk. Moom day yërmandeem ak ñaanam ci ñi ñëw sax ci sunu ginnaaw, ma ngi leen di fàgguwaale ci liggéey moom sëñ Muntaxa, ndax bañ rek dara dellu ginnaaw, te daraam du dellu ginnaaw. Xultu ayaam yi asdar umusi la bind, sama tey junne day gàcceel sama démb. Kon nanu dalal suñu xel, rafetal suñu njort te gën koy yaakaar fu nu toll te wóolu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.